Du dëkk, réew la, parce que fépp fu waay di yewwoo ci Sénégal, am nga dara Touba. Ousmane Sonko nag yaree di ko na yaree di ko boo xamante ni man damaa toogoon ci kanamu sëñ Mountakha rek, mu ne ma: "Assane, ci ay teggin." Vidéo yaa ngi fi. Moo tax lu bari dama koy rus ndax sëñ Mountakha. Mais wallaahi ñoo la gën a tekkeeku 100 000 yoon. Billaahi, te dinañ la ko won ci beneen façon. Ousmane, man lu ma la wax rek, parce que Feuz, man Assane Diouf damaa toog ak Ousmane Sonko, damaa toog këram, damaa ñëw aana teral ma, ma ñëw fekk mu ko sax xoolal, ñu insister pour ma toog xaar. Xam nga, ñëwati, ñëwati, ñëwati. Nit ki may waxal xam na. Xam na koy Assane Diouf, xam na koy Barthélémy Dias. Barke Seydina Mohamed, ñoo ngi ñëw pour yow. Garantie waxuma laa nag nga ciy boole waa Touba. Ñun ay Baay Faal lañ. Demal ci samay page, man leen laa am slogan yi bokkuma ci. Nañu dëggal suñu bopp wala ñu nekk ay Baay Faal. Moo tax ma ne Baay Faal yi yegsi nañ. Billaay wallaay, doo ñu yàpp ilaa yow mi diini. Di remercier tamit en Feuz, doomu Touba yi jël seen responsabilité yëpp, raxas seen loxo ci Pastef. Di ñaan tamit ñeneen ñi, ñeneen ñëpp, ba ci Cheikh Thioro Mbacke. Cheikh Thioro, man de ba may cotiser ci màggalu Mbacke Baari, Ousmane Sonko cotiser wul, parce que boobu maa ngi Amérique, man ak yow. Te am na ay témoins. Cheikh Thioro Mbacke, bi ma ñëwee sa kër ci Ousmane Sonko ji, yaa ko nettaliwaat sama kanam. Ne ma vrai patriote nga, kuy roy patriote ci yow la war a jàpp. Démissionnel Cheikh Thioro, parce que sëñ Mountakha wax na ko, nee na ñii buñ leen taqaleeg li leen seen maam defal. Te lañ leen di jox du leen jariñ dara, te sëriñ bi jeexalul dara. Cheikh Thioro Mbacke, santal Mbacke, santal Mbacke, sinon da ngay gën a torox rek. Ay kër, ay oto ak jaagar jaagar rek, xam nga, dem États-Unis pour dem di kàcc.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi. Mais man dama leen di laaj, maanaam Assane Diouf bi ngeen ko dégloo pare, lan la fi Assane Diouf wax rek? Maanaam benn argument bu tegu boo xam ne mën nga cee coppate dara lu mën a jëmale Sénégal kanam, dara dara. Moo ki ko invité, man damaa xamul sax kan moo gën a dof, waaye am na yoo xam sax du dof, ndax nag soxor gopp moom parfois mën na la jàpp ba ñëpp yaakaar na ngaa dof, ndax Feuz moom du wax ci Ousmane Sonko lu baax. Assane Diouf, yow war ngaa toog ci plateau naan da ngay joxe ay leçons pour que wormal Touba. Assane Diouf, nga ne ca Amérique, takk say rajo, def say live direct, saaga porte parole sëñ Mountakha, sëñ Bass Abdou Khadre, lu nekk nga yekk ko fii. Sëriñ sii ngay wax Touba, Yàlla suñ borom moo leen teral, seen maama ko liggéey. Yow yaay Sénégalais bi njëkk a taxaw kaas en direct lu tax sëriñ siy toog ñu leen di jox xaalis. Yow da nga am problème ak Cheikh Bara Ndiaye. Yàlla xam ne Ousmane Sonko amul sax jot a tontu la. Yow fi ne nii da ngaa ne ci plateau yi rek ñu lay utiliser ngay wax, waaye Feuz moom noonu sax xam na ne yow say wax kontul. Yow buñ la invité ci, boo nee politicien nga, ñu invité la ci plateau, Assane Diouf, nga toog ba jóg fi, amoo dara la fi wax lu dul Ousmane Sonko moo demoon ci Salon Bac. Ousmane Sonko dina xam ne ñun ay bandi lañ ak ñun ay Baye Fall lañ ak. Yow amoo dara ci loo koy jiiñ ci baaraam tuuma, du ci wàllu justice, du ci wàllu économie, du ci wàllu gouvernance, dara. Toog ci plateau di wax waxu dof rek, toog ci plateau di wax waxu dof rek. Yow Amérique googu nga nekk di Amérique ngay tiitaroo, Amérique da nga faa nekk, xama di tax ñu jëlee la Amérique indi la Sénégal. Yow Ousmane Sonko di tontonte ak yow, ku bokk Ousmane Sonko di tontonte yow, ndax li la metti yow yaa ko teg sa bopp. Bu la neexee nga tagg fi Macky Sall, bu la neexee nga kaañoo fi, nga ragal fi Macky Sall ginnaaw, waaye Macky Sall la jëlee Amérique, noq la Sénégal gii, tëj la fi, mënatoo dem, mënatoo dikk. Yow kay bu fekkente ne da ngaa mën a attaqué, attaqué Macky Sall. Guy Marius Sagna day xeex par principe. Guy Marius Sagna day xeex par principe, day xool fi askanu Sénégal di jooy, moom mu dem jooyle leen. Yow nag nekkoo fi lu ñaar ñu xuloo nga dem far fa ca des. Barthélémy Dias nekk na maire Dakar, nga jàpp ne Barthélemy yomb naa manipuler, boo demee yaa koy conditionné, nga dem far Yàlla ñu boor leen France dàq leen, ndax moom tamit moom nang loolee la, moom du ma ko tudd, moom du ma tudd lim doon.
Waaw, yéen ñaar yem rek moo tax ñu teel leen a bale. Ak tey teel maanaam amu foo jàpp ngay nag xas Ousmane Sonko tax dina tax nga gën a jege Diomaye Faye. Yaa ngi nax sa bopp de. Yow boo àndee Diomaye Faye, lu muy wàññi Ousmane Sonko ak lu mu lay jariñ yow? Tey boo yemoon foofu sax mu neex. Léegi da ngaa bàyyi sax Ousmane Sonko, léegi ñi nga xam ne yow ak ñoom a départ ndoo woon wala nga yëg nga njëkk leen ci langue politique yi, yow léegi ñooñu nga commencé rek classe ñu ci demee ne ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ay ñoom Cheikh Thioro.
Ànd ak moom di taxawaal ci réew mi pour Pastef, fenkat nga. Amérique googu ngeen dem, waa Amérique xam nañ ma, man la Assane Diouf. Yéen waa Amérique, ci sama njaboot laay commencé. Xeexu Sénégal bi du xeexu Ousmane Sonko de. Carte yi ngi leen di jaay mën naa nekk seen carte d'entrée safara, billahi, parce que kii moo fi dem hôpital neex ta rafet, dem lijjanti ji nu muy def ba daanu ay daanoom. Li may wax dafa sérieux feuse, billahi wallahi, xol laa koy waxee. Hôpital neex ta rafet amul fenn ci àdduna bi bu ñuy faje ndigg ak ay lombaire ak ay affaire, amul. Mu dem fa def li muy def fajar muy.
Sama waxu démbay sama waxu tey, Assane Diouf, yow ak ñu mel ne yow amu leen dara. Nee leen du ngeen attaqué Ousmane Sonko mukk ci gouvernement, ci gouvernance, ni mu yore assemblée wala ni mu yore Pastef. Non, non, moo demoon sama baak ba mu la mu wax lii waa Touba. Problème mu Cheikh Bara ak yéen nag, maanaam affaire jalousie la. Cheikh Bara daa jàngul, demul ci benn université, demul ci benn réew. Ba pare Yàlla may ko kàllaama muy wax, askanu Sénégal di ko déglu, nit ñi di ko suivre, muy wax xam-xam nag. Yéen ngeen ne ay intellectuel ngeen, ngeen ne jàng ngeen, yéen ne da ngeen a wër Sénégal, da ngeen a wër Amérique. Ba pare bu leen invité, nit ñi du leen seetaan, nit ñi du leen déglu. Te bu ngeen forcé ak noonu Ousmane Sonko def ak ñoom émission, nit ñi du leen seetaan, nit ñi du leen déglu. Loolu rek tax ngeen contre Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Thioro nag moom, man leen doo nga tax ma naw ko. Moom lu coow li bari bari, moom da ciy boole wax, moom day bàyyi ba élection rek mu bombardé lépp li wër Touba ak Mbacké. Xam naa ni mu leen fa tax a ñëwoon nag moo tax nag yow boo laajoon sa njaatige Bart doo yab Cheikh Thioro de. Cheikh Thioro moom ko ko yab kay wax nga ko yabee te waaye bu résultat yi génn rek nga xam ne Cheikh Thioro moom la gars yi jox bopp. Mbay ngaan ay moo demoon moo daanoog yow saaga moo tax ñu jëlee la bitim réew. Yow da ngaa tayle sa life, tayle sa avenir, tayle sa njaboot ba ñi ban làqar bi la ne la wari sànni la yow Sénégal. Yow loolu la métti Assane, fenn doo fa dellu, walaay doo dellu fenn, fenn doo fa dellu. Nga ànd ay carte membre, waaw, comprendre nañ nag, parce que instant nag njaayum carte membre nag dafa jëfarloo ñëpp. Pourtant 1 million de carte, incha Allah bëgg nañoo jaay 3 millions de. Xam naa nag boobaa moom da ngeen di génn réew mi, ndax ñun engagé wu nañ ci Ousmane Sonko te duñ dellu ginnaaw. Man xamoon naa ne carte yi buñ ko commencé jaay, ñi gëj a wax dinañ génn wax. Loolu ngeen mënul di gérer, maanaam le fait que nit ñi di forcer Ousmane Sonko na gaa yi ñëw sama koñ ma jënd, loolu ngeen mënul di gérer. Te ñun dañuy wéy di gën a jënd.